Kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Jërëjëf mbokk yi ànd ak cabine Xelcom Xéewal TV ci biir réew ak bitim réew. Ñoo ngi leen nuyaat baax, di leen siyaara, di leen jaajëfal ci bàyyi xel ko waxtu ne saa su ne. Comme ni ngeen ko ànd ñëw rek ci yóbbulu suba wala émission jotaay yoo xam ne wala sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu Yàlla bokk. Mbokk yi, ñoo ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba, waaye itam muy dëkk boo xam ne nii bu bëri garab gi nga xam ne nii mooy paftan, te bëri njëriñ lool, te doomu aadama yi saa yu xëy rek di ko romb. Muy loo xam ne ni ku ne war na cee xam asi lëf ba mën caa jariñu. Garabu paftan nag garab la gu yéeme lool, boo xam ne ni itam lim mën a faj bëri na. Benn moo xam lu jëm ci wàllum siti la, wala lu jëm ci wàllum saytaane, wala lu jëm ci wàllum kaaraange, rawat na kaaraange ak biir kër, rawat na kaaraange ak biir kër. Waaye mbokk yi doon demandé pour lu jëm ci wàllum way dencante seen diggante, ñu waxtaan ci, incha Allah rabbi danañ ci waxtaan. Xam naa numéro bii di ñëw bu soobee suñu borom ci lañ war a waxtaan, waaye tey lii lañ bëgg rek mbokk yi xam ko bu baax a baax, xam njariñam, xam itam naka lañ koy jëfandikoo, waaye itam kenn ku ci ne liy sa yitte saa yoo gisee rek nga mën caa fàggandiku incha Allah. Benn muy xob bi, wala muy bant bi, wala muy tóortóor li, wala muy ren bi, wala muy lii ci kaw nga xam ne nii dafa xaw a niroo am xas, te xam nga ne lii du xas, waaye boo ko laalee rek daanaka day xubbatiku. Kon muy lu am solo loolu, muy nii gis ngeen ko lii. Donte lii am na ñu koy jël di ko def cuuraay, di ko boole cuuraay ngir suuroo ko, waaye tey ci gàttal rek su ma ñëwoon dama naan bisimilah, jàng faatihatu kitaab ba mu àgg. Su ma jàngee faatihatu kitaab ba mu àgg, ma ñëw mën na maa gas ren bi ba jot ko, dagg ko ngir lan lu jëm ci wàllum saytaane ak la caaju. Su ma neexee mën na ma ñëw dagg xob bi, dagg ci xob bi juróom-ñaari xobi paftan. Su ma neexee mën naa ci bind alam nasara, su ma neexee mën naa ci bind tabar yadaa. Su fekkee lu jëm ci wàllu ubbeeku la, su fekkee lu jëm ci wàllu ubbeeku, maanaam juróom-ñaari xob yi ngay dagg. Waaye soo koy dagg nag xob yi bul ko teg ci suuf, déedéet. Xob boo dagg yoro sa mbuus wala nga téye sa loxo, yaa xam leneen loxo yor, waaye bul teg ci suuf. Nga ne bisimilah, jàng faatihatu kitaab, dagg juróom-ñaari xob. Su la neexee nag xob booy dagg mën nga koo jënde ak faatiha, maanaam xob bu ci ne su la neexee nga jàng benn faatiha rek dagg juróom-ñaari xob. Soo daggee juróom-ñaari xob, bu fekkee xam nga lu jëm ci sa wàllum biddiw, xam sa tabian, xam bis yi leer ak yi lëndëm yi, mën ngaa tànn bis bi nga xam ne ni bis la bu leer. Bis yu leer yi mën nañ cee lim dimanche, altine ak alxames ak aljuma. Donte aljuma sax ñenn ñaa ngi naan dafa diis, ndax mën nga caa tàmbale, bu neexee day neex continuer, waaye bu naqaree day naqari. Loolu itam suñu mag ñi dañ ko faral di wax, waaye li saa seen lu ci mënta am, bis yooyu bis yu leer la. Léegi nag bu fekkee ne yow sa jëmma xam nga lan moo nekk sa biddiw, sa biddiw mi ngi tudd Zoal, wala mi ngi tudd Zamsu, wala mi ngi tudd Xamar, wala Mariix, wala Xotaari, wala Mustari, wala Zuhratu. Su boobaa yow mën ngaa tànn bis ba nga xam ne ni sa biddiw ci la ne, incha Allah bi nga tàmbali liggéey bi. Su la neexee tam mën nga tànn biddiw bu leer rek, comme ni nga ko tànn ci bis bu leer bi, tànn bis bu leer ba pare tourné tànn biddiw bu leer, bind ko ci heure bi nga xam ne biddiw bu moo taxaw. Su ma waxee biddiw bu leer nag, namuma ci nga bàyyi ba guddi nga naan biddiw yi leer na naa ko bind, waaye déedéet. Su fekkoon ne tey jii la ci bëccëg bi, da ngay xool biddiw bi nga xam ne nii moo taxaw. Su fekkee bu leer la, alhamdulilah nga bef. Su fekkee bu lëndëm la nga bàyyi. Su fekkee bu lëndëm la sax, bu la neexee sooy def wàllu tojtal, maanaam toj liggéey ak la caaju, bu la neexee mën ngaa liggéey, alhamdulilah. Waaye la gën mooy tàmbali ko ci yu leer, ndax comme yoo xamoo la lay jariñ ak la lay lor, moo tax tàmbali ko ci heure yooyu day am solo. Kon jotaayoo xamle ci cabinet Xelcom Xéewal tey incha Allah rabbi Lii la bëgg nit ñi xam ko, maanaam xam lépp rek du yomb, waaye dañuy def rek buñ ci xamlee tey, bu ëllëgee ñu tànnaat beneen poñ waxtaan ci garab gi. Tóortóor mi nga gis, tóortóor mi lu baax lool la ci wàllum jaay. Da nga gis lenn ci sunu yaay bu ñuy jaay ci marché ba dagg ko, wala bu ñuy jaay ci buntu kër gi dagg ko teg ko ci seenam jaay. En général da ngay gis ne dañuy jeexal wala njaay ma la ci des du bëri, maanaam day dox lool. Tóortóor yi lu ci mel ni doomu paftan bii nga gis, doom bii nii gis nga, boo xoolee sax ñett moo ci ñett, maanaam bu la neexoon tey ñett yi nga dagg si ñaaram muy juróom benni doom. Juróom benni doom yi soo ko daggee da nga koy denc ci saron lal ngir lan? Ragal liggéey, ngir boo ragalee ku la liggéey wala nga ragal ne ab liggéey ma ngi ci sa yaram, da nga koy dugal ci ron lal gi. Saa yoo yeewoo suba teel nga génn ñaar teg ci sa tànk wax bisimilah, dëgg mu ne pëf toj. Est-ce que yaa ngi seetlu benn affaire wala yéen a ngi seetlu benn affaire? Xam nga en général mbër yi dañuy faral di jël paftan muy doom bi di ko yóbbaale ci làmb ji di ko toj. Loolu day toj liggéey, lu efficace la ci liggéey, muy moom doomu paftan bii ngeen di jàkkaar lool. Boo ko defee ñaari fan ba ko ñetteel day daal di jeex, ndax boo daggee juróom benn doom nga dugal ko ci ron lal ga, saa yoo xëy nga génn ñaar teg sa tànk dëgg mu ne pëf toj, nga wàcc dem defe la nga bëgg a def. Mais nag da ngay sën mujj wala ngay sangu ji, soo paree nga def àggali si activité. Su ëllëgee nga defaat noonu muy ñaari fan, su ëllëgee nga defaat noonu muy ñetti fan. Ñetti fan yi da nga am juróom benni doomu paftan. Incha allah rabbi loolu baaxee naa leen ko ci këbin Xelcom Xéwal, day dindi lu jëm ci wàllum liggéey ak la caaju. Gis nga xob bi danaa si ñëw beneen yoon ci tànk yu métti, tànk yu métti xob bi nga gis baax na ci tànk yu métti torop torop. Waaye ma àggali la ndax doon naa wax sànq ne la su fekkee ci wàllu ubbeeku la ak ci wàllum toj liggéey, parce que nit ki bu tëjoo, tëju dafa doy waar, tëju muy umu, ndax doomu aadama yi am na ci feebar yoo xam ne nii bu nekk ci nit ki day doy waar. En général nit ki jóg wuti dara sax am ko day jafe ci moom. Moo tax fexe ba sa yaram bu fekkee ne liggéey da cee nekk nga jéem ko tojtal ba pare sangoo luy ubbi buntu wërsëg yi. Soo ko defee pare nag nga wut kaaraange. Man tout le temps damay wax ne nañuy fonk kaaraange, kaaraange nañ koy fonk. Gis nga kaaraange dafa yëmutu lenn. Kaaraange bari waaye na ko naan bayre laa bëgg, bari waaye na ko naan tukki laa bëgg, te lam ci war a jiital jiitalu ko ci muy lan? Muy kaaraange. Kaaraange dafa am solo ci nit ki, moo tax ala kulli haal ni nit ki am kaaraange. Lii nag bu fekkee ne lu jëm ci wàllum toj liggéey la, gannaaw ba nga jàngee la wala xoon jël la nga xam ne nii mooy juróom-ñaari xobi paftani, da nga ciy bind tabat yada, tabat yada abi lahabin wa taba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasaba sayasla naara zaata lahabin wa amratahu hamalatul hatabi fii jiidiha hablum min masdin, fii jiidiha hablum min masdin, mu daal di jeex. Léegi nag bu fekkee liggéey ba dafa doy waar, contraire ba nga koy def, maanaam bul ñëw rek tàmbalee ci tabat ya daal dem, waaye da ngay juutal tabat. Ay ay yërmande seet juutal bi boo ko defee mën naa tojam réew. Damay ragal sax nga ñàkk sa leen ci say mbokk, rawat na boo ko non loolu ci doon wax, waaye dinaa la wax ni nga xam ne tojum liggéey rek, parce que su ma naan la weer wala su weer wa te boo ko weeree day lax wala day wow wala da nga koy weer lakk ko, loolu day indi beneen affaire, beneen complication, te su boobaa mën ngaa rey say mbokk. Ndax Olof Njaay day faral di wax naan ku rey say noon say mbokk jeex. La ci jublu mooy ña la jege ñoo la yàqal, benn muy say mbokki dëkkandoo wala sa mbokki deret. Loolu moo tax am na ci yoo xam ne moom comme day yàq rek jërut wax, waaye du ñàkk ne bis jamono bu ko laajee day ko def, ndax léeg-léeg ndeysaan da ngay yërëm nit, day sonn lool ndeysaan ci lu baax, kërti kërti ba ab liggéeyam commencé dox, am ko xam ne gëmul dara Yàlla, jàpp ne moom Doomu aadama mooy maye, Yàlla mayewut. Jàpp ne doomu aadama mooy xeñe, Yàlla xeñewut. Fekk mbir mu ci ne dafa am sabab. Nit ki sax yow mën ngaa xañ sa bopp, jàpp ne keneen moo lay xañ, fekk yaay xañ sa bopp. Ndax lan? Dafa am ci doomu aadama yoo xam ne taq jigu leen, waruñ di taq. Ñoom ñaar bu ñu taq rek seen buntu wërsëg day tëju. Loolu moo tax am na ci ñoo xam ne ñoo tooñ seen bopp. Am na ñoo xam ne ni dañuy toroxal seen waajur, benn muy seen waajur bu góor wala muy bu jigéen. Am ñoo xam ne seen waajur moo leen jéppi. Waaw, seen waajur moo leen jéppi, jéppi gëm leen jéppi nag ndeysaan, moo tax daal pour ñu am dara day jafe lool, pour dara toog seen loxo yi daf day jafe. Kon ndekente dañuy fexe ba am ngërëmu waajur yi, am ngërëmu kilifa yi, day baax lool. Suñ yoree juróom, bu ñu soxlaa ñu yëkkati juróom yëpp jox leen, wala ñu yëkkati ñeent des si benn. Waaye man jàpp naa ne doomu aadama sa waajur wóorut, waroo xam ay soxlaam ba pare yow nga yor moom muy tumuranke. Loolu nañ koy moytandiku. Kon xam naa dafa mel ni waxtu ba ngay xotti jëm si jeex, waaye ñu xam ne soo ko bindee min masjid hablun fii jiiti xatt bi xamaalatun ba saar bi jeex, nga jël ko nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Ñetteelu fan wi nag mënut ñàkk xeeñ de, ah kay xala kulli al faw mu xeeñ, mënut ñàkk. Waaye su boobaa mën nga wut benn parfum boo xam ne ni amul alcool, parfum bu amul alcool nga dolli ko ci ndax xeñaay booba mën a wàññeeku. Nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Soo ko sangoo juróom-ñaari fan, bu fekkee ne Yàlla sama borom subhaanahu wa taala dogal na ne sayut ba jeex, dana am lum des. Lam des loolu da nga ko jël nga weeraat ko ci ker. Soo ko weeree ba mu wow nga boole ko cuuraay. Soo amee cuuraay liba baax na, soo amee cuuraay sàkkal baax na, soo amee cuuraay munaas baax na. Ñetti cuuraay yi boo ci am baax na, nga boole ko moom di ko suuro incha allah rabbi ba mu jeex. Suuro ba nag bu la neexee nga def ko juróom-ñaari fan, su la neexee nga def ko ñetti fan. Ndax soo ko defee juróom-ñaar, ñaari juróom-ñaar, sangoo nga ko juróom-ñaar, noppi suuraat ko juróom-ñaar, da ngay am 14 suur, muy fukki fan ak ñeent. Fukki fan ak ñeent yooyu soo ko wàccee 4 plus 1, xam nga 14, boo ko wàccewaat 4 plus 1 5 la lay jox, chiffre 5 yi. Te xam nga ne ponk lislaam yi juróom la. Soo ko defee ñett, maanaam tey def nga ko juróom-ñaar, tourné defaat ko ñett, léegi defal 7 plus 3 10 lay doon. 10 nga dindi 0 ba 1 lay doon. Kon da nga am beneen position boo taxawee bu bokkut ak ba nga taxawoon bu njëkk, da nga am beneen changement yow si jëmm incha allah bi. Kon loolu ñu bàyyi ko xel baax. Tabar jëlaa mu ngi noonu ak xoy paftan. Waaye beneen bi nga xam ne nii fi la ñuy tëjee, mu jëm ci wàllum ubbeeku. Su boobaa da ngay dagg juróom-ñaari xob yi, waaye la ma la waxoon bu ko fàtte, bul dagg di sànni ci suuf, daggal nga téye. Soo mënee bindal sa bopp baax na, buñ la ko mënee bindal baax na. Nga bind si juróom-ñaari alam nasara ba mu àgg, moom itamit nga koy sangoo, lu baax lool la, lu efficace la ci wàllu ubbeeku incha allah. Am na si yoo xam nag moom ñaan Yàlla def ci tawfeex rek, def ci barke ci doole Sëriñ Saliou, lépp lu ci waay jëfandikoo rek Yàlla nga ci gis lu kawe si njort. Lenn daal mooy weexal gi, mooy aimer partager, aimer partager, aimer partager, aimer partager incha allah bi. Loolu mooy weexal gi, aimer partager, aimer partager, partage ci groupe WhatsApp yi wala partage ci Facebook, partage rek, aimer partage, loolu mooy weexal gi. Alhamdulilah, ku ko def def nga li war sa diggante ak secret bi ñu jox. Ku ko deful nag wàcce nga yoon, te ku wàcc yoon moom boo ko jëfandikoo leen la ci fekk te man xamoo ci dara. Man léegi loolu laay doxee ci sama liggéey. Sant leen, gërëm leen bu baax, seen mbokk loon, seen xarit Seydina Ousmane bu Sëriñ Saliou, borom Kobéne Xelcom Xéewal. Xanaa di fàttali leen ne waa Kobéne Xelcom Xéewal dañuy yëngu ci wàllu médecine traditionnelle. Am nañ am ay garab yu baax lool, di yëngu ci wàllum paj ak ñaan, waaye itam di seet à distance. Tey fii la gis nga bant bii mbokk yi war nañ ci mën a ñëw. Bant bii nga xam ne dafa mel ne lu wow nii am na njariñ, waaye gis nga xob bu soon bëri am na njariñ, rawat na xob yi nga xam ne ni dangaa ñëw fekk mu dagg ba daanu. Léegi nag bu daanoo ban xob nga soxla, bi dëpp nga soxla wala bi jaaxan, nag nga koy jëlee incha allah rabbi. Bàyyi la ñu xel ci biir Kobéne Xelcom Xéewal. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يوم.
Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang. Fonk ay client am lool, lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.